Ah, en tout cas Diop, li ma wax dimanche passé laay wax.
Waaw.
Bàyyi ko mu toog.
Félicitations encore.
Eh, utal leen ko 16 mu toog ñu wax ak moom.
Waaw.
Utal leen ko 16 mu toog ñu waxtaan ak moom. Ana 16 bi? Kaay teg ko foofu wala fii? Fan lañ koy teg? Laaj leen fu ngeen teg 16 bi.
Félicitations encore. Kenn du yow. Mérito nga ko.
Tegal ko 16 bi, tegal 16 bi. Dañ ko tegal 16 bi. Andi ko 16 bi. Eh, ana 16 bi, ana 16 bi?
Waaw.
Waa xaaral, dina ñëw. Xaaral kii toog ba pare mu ñëw. Man maa koy andi mu ñëw. Eh, ana 16 bi? Demal fële Diop, demal leen.
Aywa Abdoulaye, ñu bàyyi la nga eggali. Nga ni xëccoo woo leen.
Ah.
Yaa ngi doon wax nga ne xëccoo woo leen.
Badara Production xëccoowul benn combat.
Waaw.
Nekk xale bu bëgg a bëre.
Waaw.
Lamb tey jii ay xale koy maye.
Waaw.
Waaye da xale ngay doon bëgg xaalis.
Waaw.
Ni nañ ma jox màgget.
Waaw.
Badara Production ñëwul pour loolu de.
Aha.
Ñaari xale yu bëggante saf sap.
Waaw.
Ne ci kaw yoon.
Aha.
Nga li nga laaj raisonnable.
Aha.
Dañ la jox lu logique.
Waaw.
Mbaa ñu jox la lu la kenn mës a jox.
Aha.
Bëre loolu fii ci arène nationale.
Dëgg la.
Waaye xale bu ci bëgg màgget.
Ah.
Di xool wala ngay seeti combat boo xam ne.
Ah, yow tëggoolu nooy.
Non, wutuñu lu nooy de.
Ay morom ngay boole.
Lay lii fi daje.
Waaw.
Kenn ku ci nekk bi ngay ñëw ndam a gi sa poos.
Waaw.
Diop doo yor na ndam, Liss Ndiago yor na ndam. Man musuma def pronostic ci combat bi.
Aha.
Kon li may wax rek mooy.
Waaw.
Diop de félicitation.
Aha.
Ñi ngi encouragé.
Liss.
Xale bële wane na respect.
Waaw.
Wane na yar ci contrat bi mu am ak ñun.
Waaw, ku yaru la.
Tukki na fi, voyagé.
Aha.
Nekk fële dagg billet daal di ñëw fekk si signature bi te loolu.
Waaw.
Loolu dafa am lu koy maye.
Waaw. Aha.
Pour être un champion.
Aha.
Ki ngay séqal muy le promoteur, da nga koy jox li mu moom.
Dëgg la.
Engagement yi mu waroon yëpp ci responsable yi mu waroon yëpp def na ko Diop 2.
Dëgg la, dëgg la.
En tout cas yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Aha.
Vraiment ñu may ñu.
Waaw,
Moom ngeen déglu ko mu wax xalaatam. En tout cas daal bëgg nañu Diop 2.
Waaw. Waaw.
Waaye xëccoowuñu kenn.
Waaw. Aha.
Bëgg nañu combat yu baax.
Waaw.
Waaye utuñu benn combat boo xam ne rideau lay doon. Da ngay wut combat ñëw.
Waaw.
Mu leer na ne bala ngaa dem xam nga kii daan na muy daane. Ñii ay xale lañ di ay jeune espoir. Matar, may ñu tuuti rek. Ñii ay xale lañ di ay jeune espoir. Nañu bëri seen biir pour que liñ bëgg am ci làmb ñu am ko. Beneen bi ci topp, Diop xam naa ne téye na Matar Ndiaye. May ma tuuti rek. Matar Ndiaye suma xarit la.
Aha.
Suma nawle la.
Waaw.
Manager buy jël engagement la. Manager bu ñemee responsabilité.
Ci lu wér.
Ku ñemee wax dëgg.
Ci lu wér.
Bii passé moo yor Ada Fass.
Waaw.
Tey mu ñëw yor Diop 2 mii. Jël ay responsabilité ba mu jeex tàkk. Diop laay waxal, Amadia may ma wax ak Diop mii.
Diop wuyul.
Diop, yaa ngi door a toog ci plateau bi. Xam naa Matar Ndiaye sa bàyyi la. Téyel sa manager. Saa yoo yokkoo ñu utal la nga dellu ginnaaw. Matar nga yokk bi mu lay jël ak léegi yàggul. Bi ngay bëri ci ñaabu ndaw Tapha Gueye 2 fii nga ñëw ci sëñ Modou Niang la bëri 3 combats. Matar ni ma am na xale bu ñu may andil. Su ñëwee bëgg naa nga dugal ci sa loxo. Ma bëri la ko 3 combats xaw ma 4 si je ne me trompe pas fii. Ñu ànd di liggéey boobu ba léegi yàgg na yàggul. Yàlla na gën a jëm kanam.
Amiin yaa
Pour nga être un champion ci temps bu gàtt nga koy def.
Aha.
Téyel sa manager. Matar liggéey na ci xale bi liggéey bu rëy parce que xam na fi muy jaarale mbër. Téye ko parce que Matar liggéeykat la te jàmbaar la. Loolu lu ma lay dolli la.
Aha.
Ñun nag bëgg nañ ko.
Waaw.
Waaye xëccoowuñ ko kenn.
Waaw.
Bu logique ñu am adversaire bu logique, bu ko neexee suba ak jàmm jox ko avance.
Mais waxoon ngeen aussi même Liss Ndiago bu logique bu raisonnable moom dana bëri waale ci combat bi.
Non, dama ne bu ñu d'accordé.
Vainqueur bi quoi. Waaw.
Liss Ndiago logique mën nañ leen a boole ci benn bés.
Jeex na tàkk, loolu dina tuq ah.
Loolu dellu ma ci ginnaaw.
Tuq su bën saañ bu réer lay nekk.
Maa la wax lii.
Félicitation champion, gannaaw ba nga defee jaloore bu rëy bi, su ma jumul li mu nekkoon sa 14e wala sa 15e combat.
15e, non, 14, 14.
14e combat, tey nga am sa 13e victoire. Ñu ngi lay féliciter di encourager ki nga xamante ni moom mooy sa adversaire ci mobilisation bu am solo bi nga xamante ni def ngeen ko, moom mu def ko, yow aussi nga def ko. Tey ana lan mooy nekk sa kàddu yu njëkk?
Waaw Lamine, damay sant Yàlla d'abord, di julli Seydina Mohamed sang-sang yi.
Waaw.
Di sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaanal sama sëriñ, sëriñ Mbaye Sy Abdou. Yàlla na Yàlla Yokk tawfeexam.
Waaw, dama la koy joxal léegi.
Di nuyu tamit leeram ma Abdou ak leeram sëñ Moustapha. Di nuyu sama papa sëñ Ibrahima Diop xaas bu baax. Di nuyu sama papa sëñ Abdoulaye Diouf bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu waat waa Yëmbal gi nga xamante ni fa laa jóge. Di nuyu sama papa Amadia, sama papa Matar Ndiaye. Di nuyu sama papa Mor Fall, sama coach tamit, sama turandoo Boy Diop, samay xarit, samay am di jàmm. Di nuyu waat au passage sama frère Azou bi nga xamante ni Moom ñoo àndoon France, tey daa ñëw uniquement ndax combat bi, téye ma box indi ma fii tamit, xam nga. Di ko nuyuwaale, di nuyuwaale samay supporter borom soow mi nekk diaspora beeg ñi ñëw ak ñi nekk ci kër yi, ñi bëggoon a ñëw te ñëwu ñëw ak ñëpp. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax sama frère yi defoon soog, maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom fëgg seen bopp ba ñu ñëwaat ci man, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di wax Lamine. Ñun yëmbal daa am, dafa amoon loo xamante ni da doon nelaw si ñun. Maanaam dañ doon am suñuy frère, suñuy nit, ñuy dem di wàllu yaat, di dem di supporter ji ay mbëru jàmbur. Mais bu Yàlla dogalee sa dëkk tëgg, xam nga, bu Yàlla dogalee sa dëkk tëgg.
Ku wàlliyaan sa dëkk tëggul.
Waaw, bu Yàlla dogalee sa dëkk tëgg nag. Gis nga xale yëmbal bi seen dëkk tëggee, ñoom ñëpp dañoo bàyyi lépp lu ñu doon def, mag ak ndaw, xale ak jigéen, ñëpp ñëw jàppale seeni frère.
Waaw.
Xam nga, man nee naa la yëmbal maa fi gën a tuuti, maa fa gën a nekk mbëru mag. Yaa ngi dégg, maa munu ma fa ëpp ma fa doole, mais suñu borom nag mooy jagle, te lu mu dogale, lu mu jagleel doomu aadama bi rek. Ah, voilà, Yàllaay séddale, Yàllaay séddale.
Yàlla yàllay séddale. Yàllay séddale.
Kenn
Diop de, combat bi yàgg na, préparation yi yàgg na, gis nañ ci su ma juumul voyagé nga trois fois, dem nga Turquie ñaari yoon su ma juumul, dem nga ci France.
Oui.
Lan ana lan moo wundoon voyage boobu noonu? Lan nga fa doon ut? Doole kese moo la taxoon a dem, récupération bu doy kese moo la taxoon a dem, wala dafa am lu am foofu loo xamante ne amul fii ci côté sport?
Waaw, côté sport mun naa ne récupération rek moo am foofu te amu fi récupération bu baax, parce que fii boo fi nekkee ñun ay nitu nit ñi lañ, te bëgg nañ kenn képp ku suñ xarit wala suñu am di jàmm boo xewlee dara defuñu dara, dañuy bëgg a teew, xam nga.
ngi si sergent.
Mais boo voyagé daanaka ñëpp dañuy jàpp ni voyagé nga rek. Loolu moo tax fii ak Sénégal ak Europe mu xaw a wuute, am différence ñun, parce que maximum de récupération bi nga mën a am foofu mënoo ko am fii. Loolu dong la woon. Boo xoolee dem nañ Turquie deux fois, jógee Turquie dem France, di nuyuwaale waa Bordeaux au passage, di jël nuyoo Bordeaux bi yëpp di ko teg ci loxoy coach Azou, suñu maman Mélanie, ah Betty, xam nga, suñu fans yi nekk Bordeaux yëpp ak wàllum ak Paris, Toulouse, Nantes, suñu fans yi fa nekk yëpp, Europe bi yëpp ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen wax kontaan nañ baax a baax a baax a baax.
Voilà, ok. Nan nga def ba tere sa adversaire mu xeex? Parce que ñu bari ay avantage am, certes mën na bëre comme ni nga ko waxee woon keroog, nga ni mën na bëre trop, mais xeex bi aussi moo la ci ëppoon ay avantage. Nan nga def ba réussir loolu noonu? Lan nga def ba xañ ko li nga xamante ne moom mooy xeexam?
Waaw, Lamine, question boobu question bu am solo la, parce que di nuyuwaale ku si mel ne sama grand Zungale, sama papa, sama xarit, di nuyuwaale sama frère Baye Sall. Lamb bi mu taxee ba tey lekkul naanul ndax Diop 2, Baye Sall, Diop 2, Zungale, Diop 2, foo leen topp Diop 2, Diop 2 rek. Ah, mais Yàlla suñu borom defal lañ tawféex. Mais sama adversaire ndaanaan la, jàmbaar la, champion la, barke Mouhamad, dama ko ñeewantal, dama ko ñeewantal vraiment.
Félicitations.
Yàlla suñu borom may na ma ndam, mais damaa ñeewantal sama adversaire parce que
Ah, félicitations.
Mais nan nga def ba xañ ko xeex bi?
Sama ko nice.
Coach si lan lañ la digaloon?
waaw, man mbër laa, dama am ay coach ku si mel ni Ibou Ngatte, maa ngi koy nuyuwaale au passage, sama frère Iso tamit, xam nga, coach Morfal, coach Azumi, xam nga, kii adversaire bu mën a bëri la, en plus tamit dafa mën a xeex moom kii. Te man njool laa, man sama taay bi amul sama benn morom bu ma war a taxawal ci làmbu.
Liis.
Yaa ngi dégg, adversaire du ma ko liir, pied droite la, pied droite la, ma tegal ko garde base, def déplacement si kawam.
Ah,
Yaa ngi dégg, mu yóbbu ma ci surface yi, ma indiwaat ko ci biir géew bi, naxanteeg moom, bàyyi ko mu cokkaas, daw déclenché gauche, ma sànni ko droite, ñu daw jàppante.
waaw.
Bi ñu jàppante, automatiquement da ngaa war a xam ni li tax ma bàyyi ko mu jàpp sama ngeem, parce que xam naa bu ñu eggee ci contact bi, Yàlla suñu borom mën na ma see suturaal.
Ah ah
Moo tax ma bàyyi ko mu jàpp, ma jàpp, parce que xam naa ni man su ma xasee ba jàpp moom acier la, parce que boo xoolee si biir làmb ji jéem na ko dindi ba sonn, Yàlla dogalul mu dindi ko, xam nga.
ah
Mais ba
Mais Diop, dama ñëw ca signature ba.
Non, relance bi la, relance bi joué.
Ma ni ko privilégié bagaar di daw moom moo gën ci yow. Mais Diop loxoom dugg mu bal la mbaa mu téye la ci geño, na nga ko moytu. Mu xamal ma ni ma da ngay wax xeex xeex rek te waxu doo ma wax ci bëre.
Père Bala,
Ma ne ko ku nekk ak sa manin, ndax dafa changé, da nga changé xar kanam temps yi li nga am ci xeex nga ko amee. Waaye Diop xar kanam bi mu indi mooy ku mu jàpp bala ngeen a tàggoo dalaa daan. Mu mel ni loolu dafa da nga ko indaale.
Père Bala, Père Bala, làmb ji dama see liggéey, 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 samay mbokk miraas, samay yaay, samay papa, ñëpp miraas lu ñu yoroon. Làmb ji lu nekk jaay naa ko si pour atteindre sama combat bi, lu nekk jaay naa ko man. Lu nekk jaay naa nag, jaay naa fas, jaay naa xar, jaay naa lu nekk ndax làmb ji.
ah
Xam nga, kon tey su ma ko atteindre rek damay santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, man moom li ma la waxoon rek laa lay wax, xeex bi gars yi naan Diop mënul xeex ak gauche lay xeex ak droite lay xeex ak patati patata ñépp. Man xam naa xeexu làmb, man boxuma, MMA moo def ma dara, làmb Sénégal laay def.
ah
Man xam naa ne sama benn morom, Lamine, moo dalee bëre ba dégg musuma jël coup distance boo xam damaa bëre ak sama morom mu dóor ma ko. Xanaa ñu jàppante nga dóor ma, ma dóor la.
ah
Mais comme ma taxaw nii coup à coup distance nga jékki-jékki dugg sama garde ni ma tëf, musul am si làmb. Kon xam nga ne man maa ngi avancé si wàllum xeexu làmb.
ah
Mais man bu ma déggee nit ñi naan lii Diop daa tële, lii Diop mënul bëre, kii moo ëpp weccet, kii yëpp damay bàyyi mu sedd rek. Mais man xam naa ne góor daa ko mu bëre si làmb ji, man xam naa loolu.
waaw, mais ah
Waaw, mais en tout cas daal li ma mën a wax daal lu dul am contentement di féliciter tamit staffu Diop 2 bi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo yi, di ko teg di ko teg.
13 danañ ci ñëw, danañ ci ñëw. 14 combats, 13 victoires, fan nga jëm?
Waaw, fi ma jëm daal lu dul nekk si làmb, am na samay mag yu fi nekk, xam.
Xam nga ku ma ci may chance bu neexee Yàlla suñu borom, sama staff, samay papa ñoom Amadia, buñ déggoo sa ay kàddu ma jël làmb ja, incha Allahu rabbi.
Ñan ñooy say mag ci làmb actuellement?
Non, samay mag rek, samay mag rek, samay mag bépp koo xam ne féete nga ma kaw, boo ma mayee chance si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dinaa bëre ak yow bu neexee Yàlla suñu borom.
Mais ñan la man xaw ma instant
Non, du ma tudd kenn.
Jarul muy tudd ay magam kay, yaatu nañu.
Du ma tudd kenn.
Barki Demba Ndiaye. Dama ne la Sa Thiès la ñuy bëreel. Ndax boobu mooy roi te loolu force Sa Thiès ñu lay bëreel. Mais comme Sa Thiès dem na, Modou Lo laa bëgg a bëreel.
Yee.
Ma may chance, Modou Lo laa bëgg.
Non bul sacrifier carrière xale bi.
Modou Lo su bu ma la jëlee aw ma pexe, Modou laa bëgg a bëreel.
Nettaru ci gémmiñu morom.
Waaye Lamine,
Sa manager nee na Modou Lo ah.
Am na ci droit ñe wax li mu bëgg rek.
Waaw, yow Lamine, man xale laa. Man xale laa, ci làmb laa nekk, te képp kuy bëre takk ngemb yaa, képp kuy takk ngemb ñaan nga Yàlla bëre grand champion yi nga xamante ne ay Modou Lo, ay Balla Gaye, ñëpp ku ci nekk loolu amour la. Parce que ñoom Non, exemple laa la wax, exemple laa la wax, comme ñooñ suñuy mag, suñuy mag, suñuy mag, suñuy mag génnul foofu, suñuy mag si làmb, parce que ñun suñuy morom daanaka Yàlla suñu borom suturaal nañu, jeex nañ.
Moom yokk na ci Balla.
Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg dëgg, suñuy mag ñoo fi nekk te duñ ni kenn nag.
Lamb du ak maas.
Mais képp koo Képp koo xamante ne pare nga pour may Diop de sens, Diop de mu ngi lay ñaan sens te Yàlla rek tax nag, du force, làmb dong la nag, suñu may li ñuy xam ne mooy ñu.
dabante la.
Ba nga bëri waat Liss Ndiago bëri ci bés boobu noonu, waaye mais loolu xajul fii.
Man mois de juillet bii bu ma gisee avance damay bëriwaat. Juillet wala août bii su ma gisee avance damay bëri, parce que Lamine damaa toll si liggéey, xale laa te dafa am ñu yaakaar ci man. Am samay xarit, samay am di jàmm ñoo xamante ne lekkuñu naanuñu ndax Diop 2. Kon man pourquoi pas ma taxaw di teete, ma taxaw di ten defal.
Diop am na entourage, dañu mois de juillet wala août, bu fi date amee, bu amee adversaire bu logique, bu ko neexee suba mu am avance.
Jeex na tàkk.
Waaw, loolu neex naa dégg. Man damay liggéey ci làmb laa nekk.
Su dee Gars yi pare na daal, Atora pare na pour tëgg.
Fallou Ndiaye kay. Ndiaye ngi noonu borom le 3. Waa Ndiaye, waaw Ndiaye, léegi bala ngay sant, bala Ndiaye moom aussi mu sànni ci ay kàddu. Si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye, tey noo taxawee ni sa yére yi tilim na.
Waaw, mais Lamine dañuy féliciter d'abord promoteur bi, di féliciter, dañuy féliciter promoteur bi d'abord ndax vraiment journée bi am na réussite totale, macha Allah.
La.
Di féliciter Abdoulahat suñu frère nga xam ne moom moo ko accompagné. Di vraiment gërëm Matar Ndiaye, di ko sant bu baax. En tant que frère, ndax moom suñu frère la, suñu mag la.
Dëgg la.
Wax dëgg ñu taxawu ci lépp. Diop de nag duñ ko gërëm, duñ ko sant. Moom xale la. Daa toll ci liggéey. Te daa war a liggéey. Ñun li daa ci ñun. Liss Ndiago, Diop de daan na ko, loolu ndam ci ñun.
Du mbetteel.
Waaw, du non, du ndam ci ñun quoi. Xam nga li ndam ci ñun mooy Diop de daan na tey Modou Lo, Diop de daan na Balla Gaye tey, Diop de daan na tey yeneen champion yi, Sa Thiès wala Ada Fass wala Siteu. Loolu mooy ndam ci ñun, mais fii mu toll nii ñii moo leen man. Day fel jàll rek.
Mais Lamine, Man daal damaa xamul entourage mbër mi ku ci gën a ñeme
Li am solo daal mooy.
Ah, man de jaaxal na ma.
kaay. Man damaa gisul ku ci bëgg lu set.
Man de man la.
Waaw, non, mais xam nga boo xamee li nga yor da ngay xam fi nga jëm ak moom.
Waaw.
Li am solo nag mooy tey yaakaar naa stade bi ku ne gis na ni mel. Dañoo may deux traces yokkal ñu ko.
Waaw.
Kon gis nga ne policiers yi xam nañ li ñu indi. Ba pare tëj suñu porte ne kenn du dugg.
Si.
Li am solo nag mooy xam nañ xale bi, xam nañ capacité bi mu am. Incha Allah dañuy gën a liggéey rek. Di gërëm Istanbul gi mu nekkoon. Ku mel ni Aliou nga xam ne suñu xarit la, Mamadi nga xam ne tey ñoom bu ñu ñëwee Istanbul lépp lu war ñoom ñoo koy def, duñ mungu mu lekk, duñ mungu mu naan. Dañ leen di gërëm, di leen sant. Di gërëm ñi mu nekkoon France tamit, gis nañ taxawaay bi ñu fa am ak ñu ko taxawoo. Xale la moom, am wërta laaj kenn te du laaj kenn. En tout cas làmb mu ngi ci kanamam, li ko dese bari na. Kii heure bi wutu na fekk muy bëre combat yi toll nii. Mais nag Yàlla suñu boobu mooy maye. Li ko Yàlla may nag dañ koy nungu ñun. Mais li am solo daal mooy mu ngi ci ay loxo lu leer, mu ngi ci staff. Dégg nañ coow yi bari na. Amul staff, amul encadrement, xamul ñu koy defee. Mais li ma wóor mooy nit ëpp ko encadrement ci làmb ji.
Waaw.
Ndax ay nitu làmb ñoo ko séq te xam nañ fi mu jëm ak moom bu neexee Yàlla.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Di ko félicité nag, di félicité nag yëmbal gépp, ndax waa yëmbal moom kenn amul seen fay.
Suba naa ñëw ñu waxtaan ci loolu.
Ku mel ni général Malika bii dañ koy félicité, ay ñoom Bileser, équipe bu yëmbal bi yëpp, 100% yëmbal bi dañ leen di félicité, di sant waa yëmbal gépp, di wax ne am nañ mbégte, am nañ contentement bu baax la.
Suba naa ñëw ñu waxtaan ci waxtaan ak tànn ci le 3 bi incha Allahu rabbi.
Waaw Lamine.
Waaw.
Lamine, ñi ngi félicité.
Waaw, ñu tàggatoo.
Cheikh Akale ke mbër mi, ñi ngi félicité Fallou.
Waaw.
Fallou mi dugg te yor mbër mi.
Waaw.
Sonn ci lool.
Waaw.
Jaay na ci ay billets.
Waaw.
Jàppale na ko, làmb dafa yaatu. Ndax xale bi li ma lay wax rek.
Waaw.
Dafa bëri entourage ñu koy jàppale. Général bu Malika, man bu ma gisee ñi koy wër, sama général mii ku ñàkk ki ñaan la. Ndax tey jii ku ne xam na seen diggante. Yàlla bu kenn dugg seen diggante. Ñaar ñëw seen ñuy dem nag, nit a nga cee ut lu mu dugg seen diggante. Kee lu mën a xew mooy magam, kii rakkam la. Ku nekk sa wërsëg. Bokku ñuy adversaire, ku ne am na lu la Yàlla defal.
Te ñoo bokk làmb ji te àdduna du yàgg bañ bëre. Kon ñoom lu ñu gën a ànd doyul.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ñu ngi félicité Fallou, félicité Matar.
Aywa Léegi Gofan nag dafa waroon teel a ñëw.
Mais daal Diop mi ngi nii. Matar Ndiaye ngi nii. Ma ni su d'accord ñu am adversaire.
Waaw, xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw.
Waaye Matar, xam naa am nga
Xaaral ma sant ñu dem.
Jeex na.
Ousmane nag may ñu ngi seetaan. Su leen neexee bu ñu juboo suba ñu bind lettre fédération juillet wala fin début août mu bëre.
Aca aywa.
Waaw, man damay sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Sponsor.
Wax dëgg Yàlla, di sant axlu Sénégal, di sant sama staff nag, di leen wax mention spéciale. Di encouragé Liss Ndiago bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, àdduna nii la, sport nii la. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jàmm rek.
Di nuyu Soxna Fall bu baax a baax, mention spéciale moom laa may bis bi.
Aca Diop, ñu bàyyi la nga tàggatoo, sant ñi la jàppale ci bés bi.
Waaw, li may tàggatoo tamit mooy di santaat waa Zawal. Waa Zawal jàpp nañ ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Ñambur, Louga, xam nga sama mbokk Njambur yi fajar lañ ñëw, ñii fanaan si. Waa Ngaay, xam nga di nuyu waa Gambi ter waa Gambi, di jël nuyoo waa Gambi di ko teg ci loxoy Mouhamed. Di nuyu waa Kaolack, di jël numéro, di jël nuyoo waa Kaolack yëpp di ko teg ci loxoy Serigne Sëñ Ndiaye, xam nga di woo waa Sakal, di leen wax kontaan nañ bu baax, surtout waa Yëmbal gi nga xam ne fa la ñuy dëkk. Waa Géejawaay, tey dama jooy. Tey bi ma jaaree Géejawaay dafa mel ni fa laa dëkk, dama jooy. Xam nga di santaat waa Géejawaay bu baax, di leen wax aw ma seen fay dugal nationalité bi, di leen ñaanal jàmm. Xam nga góor yombul tisi, taalibe sëñ Babacar, di ko nuyu. Di nuyu, di ñaanalaat waa Tiwaawoon, Yàlla suñu borom dafa leen jàmm. Gis naa ñaan yi sëñ Mouhamed, maa ngi jël nuyoo waa Tiwaawoon yëpp di ko jox. Sama papa Ablaye Diop xaas fajar la xëy tey jox ma xaalis bu bëri, 2 millions la ma jox. Sëñ Ablaye Diop xaas 2 millions la ma may. Ba pare jënd ay ravitaillement. Xam nga sama papa Aziz Ndiaye aw ma fayam, may na ma ceeb bu bëri, may ma diwlin bu bëri. Di nuyuwaale tamit Di nuyuwaat tamit doomam Ndeye Ndiaye, xam nga di leen ñaanalaat jàmm bu baax.
Mbay Diop Jamil.
Dame Diop Ngor, gis naa taxawaay bu mu am si man, jàppale na ma bu baax a baax a baax. Di nuyuwaale tamit soxnaam première dame. Staff Diop 2, mention spéciale. Lépp loo xamante ni Diop 2 atteindre na ko, staff Diop 2 la, du man ak samay xarit ak samay am di jàmm. Les Amazones de Diop 2 dem dañoo dajale xaalis bu bëri bi ma ko jox sax sama rongo yi, billaay walaay talaa tuuti mu këpp. Xam nga damay romb sax xale bu ndaw muy këri 100 francs may ma ko. Ndax làmb te mënoon nañu tey ji.